Ci laa bëggoon a yóbbu.
Ah, suñu connexion bi nga xamante ne bi après dafay nekk connexion gratuite. Loolu moom laa bëgg nga ñëw ci nag, wax dëgg Yàlla.
Xam nga, tey dama ne woon balaa may ñëw ci critique yi, parce que ku ne xam na ni duñ ne discours bi amul bopp, amul génn, parce que un peu de respect pour lui, c'est notre président, quoi qu'on puisse dire.
Monsieur le président de la
Mais dafa ci am yoo xamante ni jaru ko woon.
Jaru ko woon.
Aajowu ko woon, amaana répétition lay doon.
Mooy bu comme bu mel nan?
Critique yi tey moom laay mujjee, moom laay tëjee.
Ah, ok.
Dama doon ñëw ci yi nga xam ne nii engagement la. Te nit ñi loolu daf leen a soxal, muy côté jeunesse bi, côté santé bi, côté population bi, côté yeneen ak yeneen. Bamba, comme ni nga doon wax sànq, wàllum connexion bi, mu wax ci jàmm, wax ci jàppante, wax ci ne gouvernement bi dina am transparence. Loolu tam insisté na ci, maanaam luubal du am, maanaam sàcc du am, maanaam yeneen ak yeneen. Daal di mettre en l'occurrence, mettre en valeur li nga xam ne mooy siège am bi. Wax ne liggéey bi dina fa gën a yemb, ndax boo amee siège, liggéey bi day gën a yemb. Lu ku ne daan toog këram, tata Mimi daan toog këram di ko def, wala tata Mimi voyager, assistante am di ko def, bu ñëpp dajaloowee ci seeni wax, ñoom nee nañ dëkk bi day gën a dox. Damba, ñu yaakaar ne fa lay yem. Suñu président ñëw ne dina def le tout de son possible pour dëkk bi, fépp foo taxaw mu am ay panneaux yoo xam ne day am connexion gratuite. Man nag waxaluma sama bopp, ndax ndaw ñi laa fi toogal. Mais Bamba, ma yaakaar ne instant bi dëkk bi ni nit ñi xiifee, lekkuñu, naanuñu, xëyuñu, stage ñu. Est-ce que ñun tal nañ connecté? Parce que bala ngaa connecté.
Bañ a kaa yow, ñaata yoon ngay dégg fi ñaan ku ne Sénégal neexul amoo connexion?
Non, xam nga.
Mais chaque jour nga dégg expression boobu. Ku ne Sénégal neexul amoo connexion, maanaam président dafa dem ba xam ne ndaw yi TikTok la.
Maanaam.
Ndaw yi TikTok lañ ne.
Xam nga Bamba, liñ naan tubaab bi daf ñëw réeral.
Ah, TikTok lañ ne.
Non, attends Bamba. Tubaab bi lim ñuy jaay du loolu, daf ñu nax ñun. Tubaab bi lim ñuy woon du dëgg, parce que gis nga TikTok bi, booy défilé nga ni boo paree da ngay dem réviser ci say leçons. 2 ans ci ginnaaw wala 3 ans ci ginnaaw, j'étais élève, ba léegi je suis étudiante. Damay war a jàng, dafay TD, préparer examen, nekk ci TikTok bii di seetaan. Xam nga mooy loolu. Donc côté boobu noonu, dama yaakaar ne nekkul lu ñu war a favoriser. Internet du lu ñu war a favoriser. Xam nga Bamba, lan moo nekkoon lu normal? Ah, lu gouvernement war a wax: dinaa defar ay livre, livre yi fi Cheikh Anta Diop bind, dinaa ko multiplier, dupliquer ko, def ko ci bibliothèque yi. Dinaa fexe képp koo xam da ngay dugg ci bibliothèque yu mag yi, parce que y a des bibliothèques de luxe yoo xam ne boo fay dugg da ngay fay 100 000, yoo xam ne boo fay dugg day laaj yenn carte yi, dañ ko privilégié. Man dama yaakaaroon ni président fi mu waroon ñaax ndaw ñi mooy dinaa defar ay livres, dinaa ubbi ay entreprise, jeunes yi liggéey. Mais soo taxawee nga ne panneau Sénégal yëpp dina am ay connexion, nous on n'a pas que topp TikTok, topp IA, topp kii quand même. Bamba, connexion bi nekk sa kër, da ngay ñax di ko fay, kenn mayu la ko. Léegi bala ngaa connecté yow Orange, boo amul 100 francs doo jënd passe. 100 francs boobu fan nga koy jëlee, Bamba? Y a des jeunes yu ma pas mal de personnes yoo xam ne su ma génnee woon seen CV nii, ñoo ma ëpp 100 diplôme, gën a jàng sax, am ñoo xam ne ay autorité lañ, stage bu dëgër mënuñu ko am fi dëkk bu toll ni Sénégal. Après ñoom ñu may leen connexion, ñu gën a réer. Maanaam yow ngay chômer, après ñu ne la kaay nga bégal sa bopp ci kaw chômer bi ngay chômer. Bamba, est-ce que yaa ngi rendre compte maanaam li ma la bëgg a wax? Parce que ku nekk ak sa philosophie, ku nekk ak ni nga ko gisee. Y a des gens yoo xam ne kontaan nañ, parce que nee nañ connexion daf ñu tëwoon. Bu ñu demee Sacré-Cœur, bu ñu demee Almadies, dina am benn panneau boo xam ne dañu fay taxaw lire suñuy message. Mais jeune bu bëgg dara, man dama bëgg connexion, duñ ma ko may. Bamba, connexion ma ñàkk weer dee ma jël ko dem fay Orange, Tigo, je fais pas la publicité, Marway, whatever, nga fay connexion, nga connecté. Mais mënoo di bégal sa bopp, après tëdd di gën a chômer. Loolu moo metti ndaw ñi, parce que man je suis là pour ñi nga xam ne lañ naan la voix des sans voix, kàddu wu ñu amul baat. Tey jeunesse bi yëpp nañu yeewoo mooy kon kii ñun connexion la ñu yéene. Ñun dañoo xiif, nan la ñuy connecté? Liggéeyuñu, nu ñuy connecté? Parce que tubaab bi lim ñuy jaay du dëgg. Tey man bu ma ne amoon benn poste ci dëkk bi, li may njëkk def mooy ut ay livre teg ko ci bibliothèque yi.
Loolu lay def te jàpp naa ne président Ousmane Sonko loolu moo nekkoon mbëbëtam. Bu nekkoon moom moo nekkoon démb ci discours bi, yaakaar naa loolu la ñuy wax, parce que ñoom niveau bi ñu egg tey, être président, être ministre, li la ko mën a may mooy nga am niveau. Pour nga am niveau d'étude, il faut nga jàng. Pour nga jàng, il faut nga lire. Man dama jàppoon ni balaa ngay may xale yi, parce que y a des gens yoo xamante ne ni xamuñu lu jëkk yi ji di riir, ay moins de 18 ans, boo leen mayee connexion, gën nga leen jaay tubaab bi, gën nga tax ñu am accès Chat GPT, gën nga tax ñu tëdd di connecté ak di seetaani film ak yu demee noonu. Mais tey boo ne woon bibliothèque yëpp dinaa fa dupliquer ay livres, dinaa fexe jeunes yi am entreprise, même bu nekkee jëlaguñ leen ñu stage, ñu leen jox transport, yeneen ak yeneen yu demee noonu. Bamba, du gàttal ci beneen ponk, ma naan ndox.
Ayca.
Dama mer Bamba, connexion lañ ñu yéene ñun.
Bassirou xam na ne yéen ñëpp a ngi TikTok.
Non Bamba, TikTok bii lañ ñu war a tere quand même. Il faut qu'on se dise la vérité. Tey benn besel bu nekk ci TikTok di ci fanaan ba 4 heures du matin, da nga ko waroon wax sa koñ, dinaa fa ut benn bibliothèque boo xam ne ça sera gratuit. Mais Cheikh Anta Diop, lépp lu mu bind dina fa ne. Léopold Sédar Senghor, lépp lu mu bind dina fa ne.
Xale yi liiratuñ.
Mais gisuñu bibliothèque, ñun amuñu livre. Boo xanaa boo amul loo jëndee livre, ñu may la livre, Bamba.
En tout cas xale yi
Mais man du ma chômer ba pare di topp TikTok bi, topp Chat GPT, di dugal ay vidéo. Après ñoom seen doom yi ñu ngi jàng Canada, ñu ngi jàng feneen ak feneen. Boo paree Bamba, ma ñëwal la ci pose première pierre bi Ousmane Sonko doon def tey.
Ñëwal.
Donc yaakaar naa def na fa moom tamit ngandim discours, daal di mu maa di mel ne ab réplique.
Discours bi daal, waaw, allez-y, ñëwal.
Waaw.
Ñëwal ci loolu.
Ousmane Sonko daal dina fay def ngandim discours. Mu doon ab réplique, maanaam tontu la ko nit ñi jàppee, Bamba.
Tontu Bassirou.
Waaw.
Ok.
Parce que nag xamle na ni gouvernement bi li ñu wax dëgg la, utal nañ ndaw li lii. Waaye Bamba, Ousmane Sonko dafa def benn phrase boo xam ne moom la ñëpp di partager sur réseau social bi nga xam ne moo tudd Facebook. Phrase bi mu ne: ku ñu dénk nga war a yor nga, ku ñu dénk nga wor, di nga ko layoo ak àllaaxira, di nga wax li tax nga bàyyi li askan wi bëgg, topp ay lobby wala sa intérêt personnel. Léegi nag kan moo ne ci lobby fi mu ne? Loolu la nit ñi di posé wu, parce que Ousmane Sonko du tëb rek wax lii quand même. Bamba, ma liiraatale li Ousmane Sonko wax tey ci suba. Fële ca Passy, da doon pose premier pierre bu ma xalaa man connexion bee ma kii ba fàtte naa sax li Ousmane Sonko doon pose tey ci suba. Te j'avais suivi ça en direct. Maanaam Ousmane Sonko tey ci suba daf doon procéder ci jour pose de la première pierre du futur lycée moderne de Passy. Mais Bamba, exemple mu ngi nii. Bamba, su ñuy may connexion, lycée de Passy tey lañ ko doon tabax. Lycée bi nga xamante ne nii foofu zone éloignée la, xale yu bari duñ jàng ba dañ naan école bi dafa sori, wóorul. Ñi ngi fay def école pour képp ku jege côté yooyu nga mën a dem am xam-xam. Ëllëg nga toog ci poste yu mag yi. Passy maanaam bala ñu faa teg panneau pour connecter, école lañ fa teg. Lii exemple la tey, lii dafa nduru fayu tey. Parce que démb dafa def discours wax affaire connexion yu demee noonu. Tey Ousmane Sonko dem préparer benn lycée bu muy tabax. Wan ko ni jeunesse bi lii moo koy defar. Donc ma liiraatal leen li Ousmane Sonko wax tey ci suba. Nee na ku ñu dénk nga wor, di nga ko digaale ak di nga ko layoo ak àllaaxira. Maanaam là-bas mu ngi wax benn dimension bu spirituelle, maanaam bu ñu demee si Yàlla bésu penc, ku ñu dénk nga war, comme je pense war mooy trahison. Ku ñu dénk nga wor, maanaam ñu jox la nguur nga def loo xam ne nit ñi xaaruñu ko woon, di nga ko layoo non seulement ak nit ñi, mais di nga ko layoo ak Yàlla. Mu ne di nga wax li tax nga bàyyi askan li neex askan wi, topp sa ay lobby wala sa ay intérêt personnel. Te ku ne xam na ne lobby mooy association boo xam ne dañuy nëbbatu di promouvoir wala di sacrifier wala di teg ay nit ci yoon bu teguwul, am di luubal ay xaalis. Donc li tax mu dugal moowu lobby bi, c'est parce que dafa gis ku nekk ci lobby.
Dëgg la.
Le 8 passé, jour grand meeting bi, ba mu njëkkee wax ne gis naa benn daam bu ñuy teg, 2 semaines lañ ci teg ñu gis ko. Amaana tey bu waxee affaire lobby, dans 2 semaines peut-être ñu gis kan moo bokk ci lobby, dina leer. Te wax na ni carrément moom Li mu digaale woon ak askan wi mooy di ngeen jàng, di ngeen liggéey, warloowu ko benn yoon. Maanaam ñu nax la di la defalee discours. Man loolu laa gis bokk. Ku nekk am nga droit luy discours. Am na blessure yoo xam ne discours réparé wu ko. Am na blessure yoo xam ne xam nga la moo koy réparé. Woo presse en ligne yëpp ne leen tey damay demaat ci Ousmane Sonko, joxaat ko lenge yi, ne ko yaa ma fi tegoon te li nga bëgg ci laay doxaat, ñu nekkaat benn. Loolu moo mën a réparé waat góom bi nekk ci biir nit ñi. Mais du discours, du connexion internet, du TikTok bu bari, du doy na waar daal, Bamba.
Ok, c'est cool. Alors likez où que vous soyez, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi nekk di seetaan Bessel, vous êtes plus de voilà di seetaan ki nga xamante ne bii moom mooy Bessel. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Aw ñu ngi nuyu ku Awalo, donc voilà mi nga xamante ne mi ngi ci chat bi, Fatou Fall Ballago, borom restaurant le Dakar, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Awa mu Viviane ci Atlanta, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, waa Atlanta yëpp, di profité di souhaiter joyeux anniversaire Adja Dior Jong, suñu yaay, mu ngi foofu ci Atlanta, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ah gu sax dàkk, macha Allah. Alors yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi ñuy seetaan, donc ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Like leen, xam ne ni ñu le temps que ñuy attaqué beneen point. Yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko dafa tontu président Bassirou Diomaye, te jàppoo ni pourquoi xalaatoo ni président Bassirou Diomaye quand même li mu doon wax démb programme Ousmane Sonko la, wala bokkatul?
Non.
Xanaa Diomaye nekkatul Sonko, Sonko di Diomaye, nan la Diomaye di wax xëy Sonko xëy di ko tontu?
Ah te patriote yi léegi Sonko rek la ñuy wax de. Gisatoo benn programme bu ñu boole Diomaye. Léegi question boobu ngay laaj, am na lu ko mën a tontu. Demal si VDN bi nga xool siège bi, ndax di nga fa gis photo Ousmane Sonko. Gis nga siège bi? Barki dem ba ñuy dem tournage ci équipe Feeling Dakar, romb nañ siège bi, man ak Ngom Taalif. Gisuñu fa photo Ousmane Sonko. Te siège bi ñi fa nekk Ousmane Sonko moo leen fi teg, xalaatuñ ko woon. Loolu c'est clair quand même.
Siège Diomaye président.
Romb nga ko, dem naa fa. Dem naa fa.
Mais li ngay wax ni dafa garaaw de.
Non, parce que man bala may wax dara dama koy gis. Déjà devanture bi rek boo tëllee gisoo fa photo Ousmane Sonko, te même bu dee ab photo bu ndaw mun nañ ko fa tapp. Xam nga am na yoo xamante ni bu ma koy wax dañ naan ma Bessel une personne boo xamante ni da nga nekk ci benn dimension, maanaam topp professionnalisme, waroo waxee ay waxu kóllëre. Affaire bi du kóllëre, tubaab ci boppam moo indi moo reconnaissance. Loolu du moo wolof, tubaab moo wax moo.